Ko fi doon wax bërki démb kay. Mercredi rek maa ngi doon wax ci lu jëm ci lii.
Voilà.
Xam nga wax ji moo di ne daf ci am loo xamante ne ni c'est incompréhensible benn. Ñaareel ba ci ñoo xamante ne nii dañoo woote ne ñoom dañoo jub. Saawaay am na ci yoo xam ne yenn jëfin yoo xamante ne nii warul ak ñoom ca la ñuy woote ak liñ ne ñoom lool nañ réellement. À l'Assemblée nationale, qu'est-ce qui se passe? Dañuy jël xaalis bu Assemblée nationale di dundee jox leen, ne leen wéy am ngeen transfert en capitaux. Déglu bu baax li ma la wax, am ngeen transfert en capitaux ma nga trésor, nangami milliards la. Waa léegi dañuy roñu roñu jëli xaalis ba di indi di jëfandikoo.
Amul dara leen mën a contrôler xanaa.
Non, je ne dis pas amul dara leen mën a contrôler, mais lan mooy ligne budgétaire bi? Même bu fekkee ne nee nañ wuy benn loi moom moo ko defoon, je sais pas moi, en 2012 xaw ma 2013, mais loolu dafa sàlloowut ak ñuy woote ne saa waay.
Jub jubal jubanti.
Jub jubal jubanti la. Parce que amuñu benn lisibilité en réalité sur les dépenses de l'Assemblée nationale en tant que institution. Moom laa doon wax fii keroog mercredi. Tey gis nga député bi génn na. Parce que li xew moom mooy ñun Al Malick xamuñu assemblée ñaata lay dépenser ci billet d'avion, ñaata la ñuy dépenser seen dundin, ñaata la ñuy dépenser ci yenn yi, parce que Assemblée nationale dafa am budget di def ay dépenses. Am nañ droit pour xam Assemblée nationale lan ak lan lay dépenser, xaalis buñ koy jox fan la koy dugal. Mais loolu nag moom moo amul. Boubacar Ba dénoncé na ko fi. Moi je l'ai dit lundi bi passé, xaw ma toute la semaine maa ngi ciy topp di ci wax. Tey heureusement député bu bokk ci ñoom Di wax yenn yoo xam ne moom nag moom mooy moom moo xam ba xam dëgg la wala du Mais l'un dans l'autre, ce qui demeure constant mooy amuñu benn lisibilité ci li nga xam ne moom mooy les dépenses de l'Assemblée nationale.
ñoom moo ko wax. dëgg.
Or lan la règlement intérieur Assemblée nationale wax? Moom mooy le président de la commission de la comptabilité dafa war chaque 3 mois ñu président Assemblée nationale di ko jox li nga xam ne moo jëm ci dépense Assemblée nationale. Lan ak lan nañ ca def, lan ak lan lañ ca dugal, fan la xaalis Assemblée nationale di dugg. Bien sûr que am na caisse noire am, kenn werante wu ko, 50 xaw ma 60 millions par mois, 9 millions presque de salaire, xaw ma 10 millions, am 5000 litres essence, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc loolu sax peut-être décret la.
Lu ànd ak liggéey bi.
Mais war nañ xam Assemblée nationale milliards yi muy yor yi ñu ne dañ ko nattal, fan ak fan lay dugg ak fan la ko El Malick di dugal. Il faut ñu xam loolu moom mooy dëgg tamit. Qu'est-ce qui se passe à l'ARTP? Mooy agence de régulation de télécommunication. Ñoom seen directeur bi Guy Marius Sagna moo ko bind de. Ñoom seen biir ba léegi ñoom ñooy Du ma wax yoolante, mais ñooy waxalante.
ñooy yoolante quoi. La di ñooy waxalante, ñu ku nekkaa ngi yoole sa morom.
Guy Marius Sagna nee na ko: monsieur le directeur.
Président moo ne dee leen yoole.
Voilà, président moo ko waxoon.
Moo tax
Nee na ko monsieur le directeur.
Te yoole moo tax ñu dàq Sonko impôt domaine.
Nee na ko monsieur le directeur, dafa am loo xam ne ay prime la yoo xam ne dañ koy jox liggéeykatu ARTP.
Ay prime.
Ay prime. Mu ne ko prime yi nan la na mën a bàyyee mu nekkee sa cëggalu guy yow ngay séddale te mu am collège bien sûr, ñeneen ñi nekk fa. Mais pourquoi commission warul toog ne ku nekk ci kër gi kat vigile bi lii la war a am, kële la la war a am, kële la la war a am?
Moom daal mooy toog mooy séddale.
Nu ko Guy Marius Sagna waxee noonu lay demee. Dafa mel ni beneen bi moom mooy mu ne ko am na 2 milliards 700 millions yoo xamante ne nii ARTP jot na ko. Ana xaalisu 2 milliards 700 millions yooyu, fan nga ko dugal? Da nga ko dugal ci compte État du Sénégal wala da nga ko jël dugal ko biir compte ARTP?
Voilà.
Oui.
Ba léegi nii amaguñ ci réponse.
Réponse.
Comprendre, délégué du personnel dafa war a am ARTP. Laajal waa ARTP, est-ce que délégué du personnel am na?
Est-ce que sañ
Guy Marius Sagna nee na ko délégué du personnel lu tax amagul ARTP te mu war fa am? Donc c'est pour dire que bépp bànqaas daanaka lu ci ëpp ci réew mi, da ngay gis ne tout le temps dañ fay wax ay mbir yoo xam ne Bu dul népotisme, di mbirum clientélisme politique, di mbirum ay soupçon.
Et pourtant discours Sonko boo ko dégloo.
Non.
Loolu lay xeex.
Ma ne la waaye yow pour embrayer sax ci mbirum Ousmane Sonko, parce que am na ñoo xam ne dañ leen bàyyi, dinañ leen bàyyi daal semaine yii di ñëw, moo tax daal ñaxtu bi.
Ah, dafa am ñu ñu war a bàyyi.
Ah oui, dafa am ñu ñu war a bàyyi, bien sûr.
Yëguma loolu.
Parce que daa am ñu ñu war a bàyyi, moo waral ñaxtu bi. Waaye yow taxaw nga fii ne justice bi nañ leen bàyyi, nañu liggéey, nañu xool dossier yi, nañu baral, nañ nangam ak nangam ak nangam. Waaw, nga wëlbatiku, mais bu justice boobu tee ay nit ci loo xam ne jàpp na ne lii amu ci benn preuve, waa du leen bàyyi. Rawatina yow yaa taxaw fële ca Jean Michel Sène yëkkati loxoom, yow. Enquête amagul, dara amagul, au moins fii justice am mi ngi def liggéey au moins. Waaye nga taxaw fële yëkkati loxo Jean Michel ne dara amul, dara luñ ko mën a toppee, daa set huit. Nga bëgg a taxaw ne léegi bu ñu bàyyi ay nit yoo xamante ne nii boobaak léegi yoon mi ngi leen topp. Waa mais léegi dans quel pays sommes-nous? Yow daal bëgg nga ne daal réew mi lu la neex rek moom moo fi am. Parce que xam nga lu ko waral, discours 31 bi mooy problème. Bassirou nee na moom ñoom ca yéen ñu ne moom nekkatul ca loolu. Non, réforme yi.
Ñoo fi doon xas Ismaïla Madior naan tailleur xaw ma lan de la constitution taillée sur mesure.
Mais dama ne la réforme yooyu noonu yëpp fii nii charte réew mi kenn du ko laal te jaarul ci référendum.
Référendum.
Non, amul ma dem te ñëw. Parce que am na yoo xamante ne nii nit ñi dañ ko xeex ba toll fii, ñoom du ñu ñëw. Démb ak bërki démb lu ne ñu yàqu ko Macky Sall, tey ñu taxaw fii ne bëgg na ñoom dañuy salfaañi, dañuy doxalee nu mu leen neexee, bëgg a jël constitution bi def ko cahier de brouillon. Te doo laaj askan wi lan nañ ci Loolu mënta nekk.
seen xalaat. Ah tiens.
Président, loolu moom ñi lay wax naan la demal assemblée yëpp ay problème képp nañ la nar a indil. Parce que c'est sûr que des voix vont s'élever, nit ñi dinañ taxaw pour jàkkaarloog li nga xam te ne ni moom mooy yenn
Ba dafa am benn ay réserve foofu man Mame Mbaye.
Da nga fi amee réserve ci réforme yooyu ñu annoncé.
Non, xam nga nit ñi tam foog ñu dem cëng wala ñu dem Damay dégg ñu ne Diomaye da koy def pour Sonko, damay dégg ay analyse di ko wax réforme yooyu.
ñu dem gaay. Mais bu ko defee pour moom lan la ci jublu?
Non, en même temps ñi ngi titré antagonisme entre Diomaye ak Sonko. Mais Diomaye ne va pas scier la branche sur laquelle il est assis.
Ah, on est en politique
Waaw, moo tax moo wax ko justement. Non, xam nga nañu def attention, conseil constitutionnel référendum andiwu ko. Dégg naa benn analyse politique bu mag di ko wax. Nekk pour jëlee fi conseil constitutionnel andi cour constitutionnel, il faut nga def référendum. Non, en 1991, Mame Mbaye, le processus bi démarré. Ah, yaa ngi fàttali bi naan code consensuel de 1992, dañoo def benn grande réforme ay vers 91 92. Loolu moo jur conseil constitutionnel. Avant cour suprême moom moo coiffé woon lépp, xam nga Mame Mbaye. Donc première année exercice su conseil constitutionnel ci ay élections, ce fut en 1993. Malheureusement mu tombé ak faatu suñu baay ja Babacar Seye, Mame Mbaye. Mais man je crois que xam nga wax ji daal lan la, Mame Mbaye, wax ji mooy xoolal conseil constitutionnel o cour constitutionnel o na l'esprit des lois dox rek. Yoon daal, justice, équité, mu jeex quoi, xam nga.
Très bien.
Bu ñu tënk ci ay wax yoo xam ne Sonko Diomaye, wax bi xam nga lan la, Sonko ak Diomaye benn lañ. Sonko mënul mel ni Diomaye melut, Diomaye mënul mel ni Sonko melut. Ku yàgg si njaw di njaw wala.
Ñoo bokk seen mbuus.
Jeex na, ñun nañu concentré ci gerte gi ak xaalisu pétrole bi. Soori bata payit dañu wax fu mu dugg. Président wax na ba jeexal, waxul ci pétrole bi, alors que foofu tam les faits relevés.
Waa gëm sa bopp porté nañu plainte de.
Mais non.
Rapport ITIE.
Mais lu ne nga wax ko Macky Sall ci pétrole bi. Mais cën bënul foqul la ca nekk, ñu jàpp ne nee na mentañ nañu leeral au moins wax ñu fu mu dugg. Et cetera. Man ce soir ce sont les sujets de fond, faut pas qu'ils nous mettent en bateau.
Dinañ ko waxtaanee
ay cour constitutionnel ak affaire yooyu vraiment.
Dinañ ko waxtaanee ci biir xibaar yi. May nuyu baax sam benn jigéen depuis Médina, Ndeye Daba, ma koy nuyu bu baax. Ñu xëy di wax ci moom fàtte Jomaay, loolu la bëgg. Jërëjëf ku si nekk ak sa commentaire. Ah, Cheikh Hamidou Kane, ma koy nuyu bu baax, bisik la nekk. Voilà, monsieur Melo, nuyu naa ko bu baax. Ndiaye la lion de Baba Gara, c'est que Ndiaye da ñuy wax yow nooy taxawee, parce que temps yi kenn déggu la, xam ñu ndax da nga tukki ji, xam ñu ndax yaa ngi Sénégal. Ndiaye, il faut nga wax ñu waa Mbaba Garage tamit nag noo fay taxawee, parce que nag yëg si nañu élection yaa ngi ñëw. Gëm sa bopp, Awa depuis Pikine, l'honorable député laa koy owee, moom mi daf ñuy teewlu fajar gu.
Député Pastef bii de, li mu wax loola ànd.
Def ko un an.
Oui.
Très bien.
Al Malick, il n'est pas à la hauteur.
Ay réforme ñu def ko un an.
Il n'est pas à la hauteur. Réforme leen ut keneen, beneen président, looloy dëgg.
Beneen président, beneen président bi kan lay doon?
Waaw, nañu uti keneen rek.
Xibaar yéene kaay.
Nationale moom doxut.
Dikkaat na ci déclaration ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko, ma nga ko defee ca Passy démb. Moom nag, yéenekaay bi la ma sa jàngate moo di neexul ba neex, waaye jamono jii nga xam ne baykat yi, ñi di yëngu ci wàllum jënd meex njaayum gerte gi nga xam ne ñu ngi tëgg ay bool ndax sonn nañu, torox nañu, lott nañu. Nee nañu Sonko dafa ñëw nag daal di leen di achevé, yóbbu leen nag ardo, ndax nee nañu fa ñu jëm moo di ñu dakkal subvention yu ci yi ñuy def ci semence yi ak engrais bi. Lii nag bu ñu ko dakkalee, maanaam semence baax, jiwu gi ak engrais bi, mu nguur gi la mu si doon dugal mu téye ko, dootu ko ci dugal. Nee na fa la ñu jëm. Tribune yéene kaay ne lii bu amee na jàppale ne kon Sonko moom ilimaanu jëwriñ yi achevé na, yóbbu na ñi nga xam ne mooy béykat yi ardo. Le président Diomaye nag jamono ji moom mi ngi rafetlu redynamisation bi nga xam ne am na ci filière arachidière bi ci ab discours am. Loolu nag yéem na ñu bari jamono ji nga xam ne ñu bari ñu ngi jàmbat xëj na image yu Mabouba bi mu yëkkatee, ñu mu gësam gerte gi yëkkate, ñu nekk un mois mu ne fees na dell. Xam naa gerte gee fees dell moo tax président Diomaye foog ne mbir yaa ngi dox, waaye ñoom baykat yi en tout cas gisuñu loolu de. Moom président Diomaye mi ngi rafetlu lu ni mel. Les paysans affûtent leur plan d'action, ndax nag teg nañu seen plan d'action boo xam ne nii tëggum bool bi ñu def ci 31 décembre moo ci gën a tuuti. Li si des nag dinañu ko tàllal. Yéen kaay bi daal na si dikk. La conclusion est connue d'avance, le système coûte donc trop cher, donc il faut réduire l'intervention publique. Lii daal.